Parce que dóor kat la, da ngay gis màgg ku football ba xolam sedd, football ba xolam sedd rek ne léegi football, ne léegi sëriñ la. Théâtre ba sa xol sedd yow nga ne léegi sëriñ nga. Mais dafa yomb Sénégal, dafa yomb. Ñan ñooy sëriñ? Da ngay gis ay ñoo xam ne kenn xamul fu mu jógee, jékki-jékki rek ne sëriñ laay, xeesal ba xeesal ba pecc wala ñëw. Gis nañ fi ay genre kunkandee gi événement anamu tey, ay xar gi Sénégal yëpp topp ko. Mais kan ngeen ne yeewu? Ñii ay dóorkat lañ, ñii duñu ay sëriñ. Barki Yàlla, ay dóorkat lañ. Sénégal moo teg sëriñ fu kowe. Waa ji du ku baax, ku bon la, amul dara. Man de, bu dee man maa ngi Sénégal, ah, bu dee man nga ma liggéey, nga liggéey ma, xam nga ma général la tout soo ma contacté naa la wuy. Mais ay nappaate yi nga war a gel bi doo ko def dara. Di nga gel bi ñun ñoo koy jàppale. Yow gel bi dafa la war a poursuivre, dafa la war a topp, parce que da nga ko takk après abandonné ko, jëloo benn charge, jox ko dërëm, ngay nekk si live di nappaate. Kii du tus. Kali, sama xol dafa xaw a jeex tey daal, parce que gaan bi maa ngi ko merloon, bëggoon yéeg sax, mais yow yaa noonu garab bay mu sedd. Mais kii c'est un imbécile de premier degré.
Wallaahi.
Jaajëf bro.
Jaajëf massa, ñëpp mer na, ñëpp mer, am na solo. Émergence, bisimilah.
Waa, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kali, maa ngi lay nuyu di la ziyaare.
Bisimilah.
Di nuyu ñi ci live bi yëpp. Tafa Cissé, maa ngi lay nuyu. Kali, xam nga da nga ne kii joué katu théâtre la, mais ma yokkal la ci ancien fecckatu Oscar des vacances la. Ancien fecckatu Oscar des vacances la. Gis nga genre yi dañoo bari ci dëkk bi, Kali. Am na kenn koo xamante ne daf ko def, koo xamante ne dafa sës ci man rëq, nekk sama rakk, def ma mag, bañ koy takk sax man la magale boppam. Kooku noonu la naxee xale bi. Te buñ koy def, ay xale yu ndaw la ñuy dem xooli ji, duñu seeti jeeg, duñu seeti da, ay xale yu tuuti la ñuy dem seeti, takk leen, nax ko, nax leen. Noonu la def xale bi, nax ko, takk ko, duñu nekk yow une semaine. Man damay dégg ñu naan ay xemmeem la, mais man li tuddeetuma ko xemmeem, mais dama jàpp ne dafa am lu ñuy soxla ci xale bi, ci xale yi, parce que du ñu nangoo joxe sa sër bi nga tëddee. Ba mu waa ji ba mu ko bëggee bàyyi, daf ko ne demal nga toog seen kër. Waajee ngi dëkk fii si Cap Foire bii. Iri ko, yóbbu ko këram, tëddee ko ba pare, nanguwul joxe sër bi, dof defalu ko dara nag, boole ci ne ko demal toog seen kër, dinaa fa ñëw. Boobu la gëj a teg bët waa ji ba mu koy fase. Vocal la ko envoyé. Man ba mu ñëwee indi ma vocal bi sax dama tiit. Vocal la ko envoyé, ne ko fase naa la, ne ko yeewi naa la. Ba pare woo papay xale bu jigéen bi, di yàq deru xale bu jigéen bi, di yàq deram, naan xale bi dafa tas yaakaaram, ndax da koo gëmloo woon ni moom jànk la, te xale bi du jànk, di fen. Gis nga genre ñii nii dañ leen a war a dénoncer. Fat Sow nag dama koy encourager, di ko wax ni bu mu bàyyi, parce que dafa ëmb doomam. Dafa yomb torop nga jël xale bu ndaw, takk ko, ëmbal ko ba pare, bàyyi ko xale bi, doo jël benn responsabilité ci xale bi. Moom muy daw di sonn ak ndeyam, ñuy sonn di dundal xale bi wala di yóbbu ay hôpital ak yu kenn xamul. Loolu dafa yomb. Na jël ay responsabilité am. Bu yeboo même bu koy fase tamit, na jël ay responsabilité am ba mu mat sëkk, li war ci moom mu def ko. Loolu mooy dëgg, ndax ñii baaxuñu, santuñu Yàlla. Kii ku bon la, mën a duul, mën a yàq jigéen, mën a fen, te bari nañ ci réew mii nii. Il faut ñu dénoncer leen. Lii dafa yomb torop torop torop. Billaahi, sama xol dafa jeex tàq. Kii ku bon la, ba pare mën a duul, mën a fen ba bëgg a dee. Man keroog Kali ba nga ko invité fii, sama xol bi dafa jeex sax. Moo tax jour boobu gisoo ma ci sa live bi, parce que tappalekat la, fenkat la. Boo tëggoon sabar fii ba mu naaw, nga xam lépp dëgg la. Fecc rek lay def. Ñuy mën a duul, doxa dox ba ràpp. Léegi ñu mujjee ci naan ay sëriñ lañ def, ay fu ñu dem triande, ay jesner sol ko di nax nit ñi. Xale jigéen ñi nañu yeewu, nañu muus. Ñii jaruñoo sax duggante bay xamanteeg ñoom, parce que booy dugganteeg ñoom di xamanteeg ñoom, foofu la ñuy jël naan sa maayen bi, fexe ba takk la. Duñ ko def jeeg, duñ ko def kenn de. Dañuy dem fekk koo xam ne xale bu tuuti la, ñu xam ne xamoo dara, ñu jël la yóbbu la. Xaw ma nag ban soxla la ñuy am ci xale yu ndaw yi, ci jàng ji. Buñ la tëddee ba pare, jël sër bi ne duñ ko joxe, naan ñoom gëmuñu loolu, ay sëriñ la ñoo ko ay nangam. Xaw ma lu ñuy def nag ci buñ la tëddeewee sër yi am na luñ ciy def nag. Waaye loolu il faut ñu xoolaat ko bu baax a baax. Xale jigéen ñi nañu yeewu, nañu yeewu bu baax. Man loolu laa amoon pour wax Kali. Sama xol bi dafa tàng waaye ci kii bon ba bëgg a dee, muy def ak ñaawaayam ak kanamam bu diis bi mel ni fataaye bu fanaan cim.
Jaajëf, merci Émergence, jaajëf. Sëñ Babacar, bisimilah. Jaajëf Émergence.
Waaw Kali, maa ngi nuyoo, maa ngi ziar lu bëri.
Bisimilah, ñu ngi lay nuyu.
Na soxal sedd, man dinaa ñëw tojol leen yax bi yëpp pour jànq ji ñu mën a comprendre. Kali, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu imam, di nuyu ñëpp ak sama yaay ji nekk, sama tante, maa ngi lay nuyu. Ndaka fële na la, ndaka Dubaay. Yéen ñëpp yéen si jàmm. Kali, Man li may njëkk a wax mooy nañ wax xale bu jigéen bi, protège bi may njëkk a wax muy nañ ko bàyyi mu am jàmm.
Ñoo ngi lay fay.
Ëmb boo ko defee ba am kii 8 mois wala 9 mois, fexee la nga dégganteeg moom après ci suuf, dégganteeg yaayam. Yenn xaritam yi nga xamante ne xawuleen a gëj nañ fa ak xawuleen a wóolu ni ñoom ñëpp buñ fréquenté këram. Hôpital bi muy demit na fexe ba sëñ bi bu mu ko xam, ndax nit ki boo xasee am connaissance, da ngay am connaissance ay docteur, nga am connaissance ay police, am connaissance yëpp. Xam nga Sénégal boo xasee siiw da ngay am connaissance. Mën nañoo dem sax ba hôpital bi muy amee doom, loolu lépp ñu indil ko problème, wala mu am doom ba pare nekk situation ñu jël doomam, xam nga, sàcc ko ci hôpital bi, ñu naan doom ji fii la réer, nangam nangam. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Hôpital bi muy amee doom buñ ko xam, li muy def buñ ko xam, yaayam bu mu soxlaal xale bu góor bi dara, xale bu góor buñ ko envoyé benn xaalis, bu mu soxla benn xaalis si moom, bu mu ko yóbbu police, bu mu ko def dara. L'essentiel nañ ko xool nan lañ koy ketalee fii, ñu récupérer xaalis boobu noonu pour jox ko ko. Fu muy dem ak fu muy defatee visite ak ku muy defal ak kuy dugg seen kër di génn yépp nañ ko surveiller. Ndax sénégalais boo xasee am connaissance ba Yàlla dimbali la, da ngay am benn connaissance su lépp ay bandi. Boo xasee siiw da ngay am connaissance su bandi, am connaissance ay ñëpp. Mën nañ koo kidnappé, jàpp ko wala ñu rey ko wala c'est tout ça, alliance billahi, Yàlla bu mu am loolu lépp, Yàlla bu mu ci am. Waan dañuy wax pour mottali, pour xalaat, pour nit ñi mën koo bàyyi xel baax a baax. Léegi ma doog a ñëw ci débat bi. Ji nga sëriñ su ndaw si koroog kali ñëwoon na fi, ma am question yi ma ko doon laajte, nga ko doon jëlal par tuuti na man xamoon naa li xew. Man Saalum laa dëkk comme ñoom. Jàng Alquran du dara. Alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fi mina jinnati wan naas, 6666 aaya yépp nga xam ko, loolu nekkul dara. Nit ki Saalum moom ku fa juddoo, ñun li ñu xam suñ parents yi, man Saalum Saalum laa pire, li ñu xam mooy ku judd ñu yóbbu la daara. Jigéen ñi sax dañuy jànge, man dama jànge woon depuis maam 4 ans, 5 ans laa demoon jànge. Jàng Alquran nekkul dara, mooy xam-xam boo xam ne Yàlla dafa wax iqra, jàngal bismi rabbi sa borom. Nit ki bala nga may jaamu danga may xam ba pare. Nit ki da nga war a dem jàng pour nga xam Yàlla, ngir bu ëllëgatee pour nga mën a jaamu suñ borom. Wala bu la nit laajee dara si sa diine pour nga wax ko, loolu nekkul tus. Man jàng naa Alquran, musuma toog baawa France Sénégal. Sama àddina bi yëpp Alquran laa ko doon jàng Sénégal. Kon jàng Alquran nekkul dara loo xam ni dañuy ñëw nit ki di la gëmloo nit ki dafa jàng tuuti, jàng tuuti rasaraan di dem ci Yàlla ak di ñëw, loolu lépp ay fen la. Beneen bi ci topp mooy ñii, xam nga lu tax duñ takk? Mas ngaa gisagum kali jéeg bu dem sëyi Sénégal ba am doom ba pare sëriñ bu ndaw takk ko? Mosoo koo gis. Ndax ñoom dañuy xool sëriñ boo xam ne léegi li ma leen yax nag, yéen jigéen ñi, tijji leen seen nopp yi ngeen déglu ma tey. Mooy ñoom dañuy dem nga ànd ak sa yaay ci sëriñ, nga war a jug, ñun la yow toogal, nga toog, ñun la sa numéro laa soxla, ñu jël sa numéro, xool la benn jour, xool sa turu yaay, xool sa tur, xam say at adat la, xam yow ban biddiw nga yore ak lan mooy sa wërsëg ak nan nga mel. Ñu jël ci loolu noonu fexe ba bëgg laa tëddee. Buñ la bëggee tëddee ci diggante bi nga bañ, loolu sottiwul, dañ yow léegi dañ laa bëgg, dañ lay takk te xamuñ ñoom caaxaan. Léegi xamuñ ci yow caaxaan boobu, ñu ni ñoom 3 jours, depuis une semaine, 2 semaines, un mois rek ñu takk la. Léegi ab relation nan la mën a demee un mois? Ci un mois gi buñ la takkee, buñ tëddanteeg yow, sër boobu li tax duñ ko jox sa yaay mooy dafa am sacrifice yuñ ciy def, moo tax sër bi duñ ko nangoo jox sa yaay. Ndax ñoom deret boobu, deret wasin bu bees boobu, ñoom deret bu génn ci bees boobu, ñoom dañ koy soxla. Gis nga sëriñ su bon si yëpp yëpp nga deretu reegal moo tax jigéen ñi, yéen ñi am, yéen ñiy gis reegal ba pare, sol leen gant ngeen dem ci toilette bi. Salte naa nag de, wante déglu leen ma li ma leen wax. Képp ko amati reeg nga gis reegal ba pare, solal gant nga dem ci toilette bi, nga nal sa reegal bi ba ndox mi dem, nga jël ko nga def ko ci mbuus, nga doog koo sànni mbalit. Même seen régal bi da ngeen koy sànni mbalit, ñoom ñu dem yónni ay nit ñu jël régal boobu di ko jaay ay 25 000 wala 30 000. Régal boobu noonu dañ ciy defar xaalis pour sacrifice ñi nga xam dañoo bëgg alal. Beneen bi ci topp mooy li ma leen di wax mooy kuñ tëdd ak yow ba pare, buñ tëdd ak yow ba pare, deret jooju dañ koy jël pour liggéey ci alal. Mosa koo gis Kaliphone, mosa koo gis Sénégal sëriñ bu takk sa nit bu tay sëy ba tas? Man gisaguma ko. À préparer ñi ñu takk ñëpp mooy jànq. Jànq ngay doon yow, boo doonee jànq ñu fekk ni yow jànq nga, ça veut dire que ñu dem takk la pour am ci yow lu ñu imposé wu. Yeewu leen yéen jigéen ñi, bàyyi leen seen tur. Li gën a dans sama wax leen ko Kaliphone mooy ngeen yéeg ci kaw live di joxe seen tur ak seen turu yaay ak seen date de naissance. Sëriñ bi ne la amul problème, après nga jël ma ci suuf. Comme que nanguwu leen a yeewu, nit ñi wax nañ ba nu roog waxaan. Yeewu leen, lu leen mën di dal nag yéen a xam de, xool leen noo leen jëm. Kaliphone, jërëjëf, wasalaamaaleykum.
Merci sëñ Babacar, temps bee ñu xool.
Jërëjëf.
3h27. Bisimilah Diaz.
Asalaamaaleykum Kali, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare say follower yëpp, di wax ne namoon nañ kër gi. Gëj nañ dugg si, mais ñoo ngi suivre lépp quoi. Man nag li ma ci sànni Kali du bëri, parce que waa ji keroog invité woon nga ko fi mu toog, ñu bëri dugg di def ci moom ay seede, mais sénégalais yi nañu bàyyi bu ñu invité nit ci live rek ku nekk di dugg di wax loo xam ak loo xamul, ndax bëgg visibilité. Parce que loo wax fii tey, ëllëg di nga ko wax, di nga ko waxaat suñu kanam suñu borom. Gis nga Sénégal moo bëri lii.
Ku ci am sa benn 100 000 francs, dem jënd sa 8 mètres Getzner, ñëw sol sa grand bu téye sa iPhone di wootelu wootelu sëriñ. Kii xam ngeen ne du sëriñ. Ñu mel nii nag ñoo bëri Sénégal, dafa bëri Sénégal. Benn message bi may lancé mooy xale yu jigéen ñi: nit su la bëggee, bu lay takk, na ko say mbokk yëg, na ko ay mbokkam yëg. Takku suuf, lan mooy ndeyu takku suuf ci ku la bëgg? Ku la bëggul rek moo lay takk takku suuf. Xale bu jigéen bi tamit maa ngi koy masawu, di ko ñaanal Yàlla mu mucc ak jàmm ak salaam, di wax ne Kali, après aussi tamit boo mënee dugal numéro am, lu ci waay mën a jàpp aussi tamit mu jàpp ci, xeebuñu dara, 1000 francs, 5000. Kali, man nag benn affaire laa lay ñaan, mooy gis nga live bi dafa am ay kilifa ñoo lay seetaan, ay borom bopp. Waroo sax di attardé wu ci yenn wax yi, parce que Yàlla man dafa def, barki Alxuraan laa lay waatal, amul benn live bu mu su dugg yéeg di fa wax fu dul sa live bi. Duma traîner si beneen live.
Merci.
Live yi am ay saaga ak nday ak lu Sénégal ñëpp dañ koy kaas, gis nañ ko. Yow sa live bi dëgg moo fi am, parce que la fois passée bi nga fi invité sëriñ bi, gis naa say commentaire ñoo xam ne dañ doon wax Kali tey ya ngaa far, te teewul tey jii bi mu defee lu dul dëgg tamit da nga koo tafaat di ko waxaat dëgg. Loolu mooy wan ne Kali dëgg ñëpp la fi nekkal, dëgg moo ko fi taaj. Nit ñi nañuy wax dëgg te Yàlla tax. Loolu maa ngi la ci encourager, frère, bu baax a baax, di la ci remercier encore une fois.
Jërëjëf. Jërëjëf Frère, kontaan naa, jaajëf Diaz, merci.
Merci beaucoup.
Thiala, bisimilah.
Salaamaaleykum Tonton Kali, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay.
J'espère que yéen a ngi ci jàmm.
Bi alhamdulilah, bisimilah.
Kali, gis nga xale bu jigéen bi, lim fi wax yépp, man day wax man muy mel ni man lay waxal, parce que man dama dund la même chose, sauf que man ki ma ko dundal dafa xaw a utee juste ak kii beneen sëriñ la et tout, bref. Mais ñoom ñëpp nii lañu mel, sëriñ tariyaax yi, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ñu nekk Dakar ñëpp ay dóorkatu martu lañu. Man presque sama mariage bi ma koy def, j'avais l'âge de 21 ans. Xam nga boobu xale la. Heureusement li ma xaw a may sens, xaw ma sauvé, dama bokk ci famille boo xamante ne dañoo xaw a dëgër, am kilifa et tout, loolu moo ma sauvé. Mais gis nga ñii, wallahi wal anzim, nii lañu mel. Man dama jooy sax def naa ko fi léegi-léegi, parce que gel bi day wax ma gis ci sama bopp carrément. Wallahi wal anzim, bu ñuy jug di mbubboo sëriñ, fekk nekkewu ci dëkk bi lu dul wër di turiyande, wër di dóor, wër di sàcc. Li ñuy wax gëmuñu ko. Ñoom ci seen bopp xam nañ ne duñu tus, tekkiwuñu dara. Te yow bu yow xale bu jigéen bi, bu ñuy nekk yow, day mel ni dañ lay tàkkaleeg sa sago. Luñ la wax nga gëm ko, day mel ni doo ko tey. Barki Alxuraan, man mii dafa dem ba sama bopp dañ ma doon wax: "Yow kii, est-ce que liggéeyu la, est-ce que defu la?" Wallahi du loo xamante ne doo danga koy tey. Comme li fi ki wàcc léegi wax rek, ñoom ay xale yu ndaw lañ soxla, jël li ñuy jël, def li ñuy def, suñu paree ñu sànni la fële. Heureusement yow boo xawul am benn dëgër laay wala nga xaw am benn soutien bi rek, après yow da ngay perturbé wu, parce que xale bu jigéen déjà tey dañ ko perturbé. Ni ñu ko perturbé mooy dès que Adamo di woote fi, ñu commencé di ko harceler kut ko kut, sëriñ bi yéeg bëgg a justifié wu. Loolu mooy wane ne moom nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon, te xam na ne nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon. Wallahi wal anzim, xale bu jigéen bi surtout, Kali, boo wàccee di fexeel ba nga jokkoo ak ay parents am, nga rassuré ko, ngeen dalal xelam, parce que soxla na ko. Li ko dal dafa metti, te képp kuy jigéen lii metti na la. Man personnellement, wallahi, dama gis sama bopp ci moom tellement que dama am, j'ai de la peine, wallahi dama am peine ci xale bu jigéen bi. Ngeen fexe ngeen encouragé ko, ngeen soulagé ko aussi, parce que instant mu ngi pression boo xamante ne attanu ko, te mu recadré boppam bu baax a baax a baax, xam fu muy taxaw bu baax, parce que genre yi ñii dañoo pare pour lépp, pour seen der ak seen tur. Daf leen jaral lu ne, seen der ak seen tur, lu ne la leen jaral. Na di xoolaat, defaraat boppam bu baax a baax a baax, waajalaat boppam. Te yaayam bu fi paree, incha Allah, na fexe lu mu xam ci ay sangat ak yooyu noonu mu defoo ko, parce que lii nii day nekk loo xam te ne doo ko tey. Day mel dafa am lu ñuy takk wala dafa am lu ñuy def. Luñ la wax danga naan waa dëgg la, luñ la wax danga naan waa dëgg la, fekk wallahi xale bu jigéen bi yow àndoog sa sago, du loo xamante ne sa sago lay doon. Wallahi di ko encourager encore une fois, di ko wax mu dalal xelam. Fii moom man yàgg naa topp live bi, am na ñoo xam te ça presque mën naa am xàmmee nañ ma et tout. Dëgg rek moo fi ne, dëgg rek moo fi am. Na yéeg fii, lu mu bëgg a wax mu wax ko.
Ñu rassuré ko, mu xam ne mu ngi ci yoonu dëgg. Live Kaliphone doo fi dégg lu la nakari, doo fi am lu la nakari, parce que kii bu koy yërëm jarul yërëm, imbécile la. Loo xam ci lu moom waxal, parce que instant mu ngi profité di war di dem ci yeneen live yi pour yàq la, pour bëgg laa tënk ba yow li nga war a wax doo ko wax. Loolu rek moo tax muy profité di dem amee si fi Adamo di la woo, di la xëbal, di la napp. Dara dara, ñun jigéen ñëpp ñu ngi sa gannaaw, ñun jigéen ñëpp ñu ngi lay xeexle, ñun jigéen ñëpp ñu ngi lay sotle. Kii wallahi jigéen doo ko doo toroxal jigéen gis ko de. Kii li ko dal nii war na xam ne wallahi toroxal jigéen moo tax li ko dal dal ko. Yàlla da ko weer. Kii dafa tojle, kii gàllaajam dafa toj, parce que ñii dañoo bon, ñii dañoo bon, ñii duñu message.
Massa massa, xol yëpp metti na, xol yëpp tooy na. Sëriñ Kéemaan daa am ko ma yónnee léegi benn vidéo ba mu duggee live Ahmed Cissé, nee na Kaliphone li ñu defante woon keroog la bëgg ñu defaat, mu defaat ma ko tey. Keroog de ba mu koy liveal ba ma ne triandé na xale boobu en plein live, yéen ñëpp gis ngeen dama tëj sa micro. Fuuta Tampi moom woo ne ma sëriñ bi nee na nga dimbali ko nga jël ko téléphone. Ma ne ko déedéet. Ba mu koy woo si bëccëg da doon jaay réew. Mu ñaan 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 ñaan, ma ne Fuuta rus naa la, dugal ko. Mu dugg mu ne Kali, ngir Yàlla ak yonent dimbali ma, suba dinaa la jox njëgu ataaya. Ma ne ko soxlawu ma sa njëgu ataaya, li ma soxla mooy nga fay xale bu jigéen bi xaalisam. Mu ne ma ok, maa ngi lay yónnee léegi sa Wave. Ma xool mu yónnee 150 000, te xale bu jigéen bi ko doon toppee 270 000, xaw ma 250 000. 150 000 bi noonu laa ko wéevee xale bu jigéen bi. Mu ngi seetaan live bi. Mu ne woon ci ëllëg si dina joxaat la reste. Ba fi ñuy toll ni joxewaatul fukki dërëm. Bañ toogee 2 jours, 3 jours, mu dugal koo xam ne sama xarit la. Kooku ñaan ma ne ma saawaay keroog liveal nga ko, mais garaawal, bàyyi mu sedd. Ma ne ko ah, dam ko woon si njëkk muy jaay dof, comme fay na xale bu jigéen bi xaalis, loolu du problème. Mu ne ma exactement moom dafa bëgg sax ma invité ko sama live parce que moom it am na lu mu bëggoon leeral. Ma ne ko man sama live ñëpp laa fi woo. Si noonu la ñëw si sama live fii, ma invité ko, mu wax si affaire xale bi. Mu jékki-jékki ma koy laaj est-ce que sëriñ nga, foo juddoo, foo yaroo, foo màggee. Kenn si yéen déggul fii ma ne leen sëriñ bu weex la, sëriñ bu aay la, mës na faj sama mbokk wala mës naa kii. Kenn déggu ko, vidéo yi ngi fi. Am naa droit nag invité ko comme nu may invité Sénégalais yépp. Mais bu doon dama ko fi invité defal ko promotion ne yii gars yi kii jinne la, abonné leen si moom wala jël leen numéro am, ku am soxla woo ko, loo jaaxle kii ko, waxuma si yooyu. Dama ko doon laaj ne ko sëñ bi foo juddoo, mu naan Saalum, di expliquer, di expliquer ak vision beeg théâtre beeg. Si laa ko ne sax lan moo tax sëriñ dugg si théâtre, ainsi de suite. Yooyu ngeen fi doon dégg keroog. Ba mu jeexee mu yónnee ma 50 000 francs, mu ne ma lii jënd ko crédit. Ma ne ko jërëjëf. 10 000 da la ma yónnee te Wave du fenn, mën naa yónnee na wone fu ma yónnee 100 000 wala 200 000 wala 300 000. 10 000 te man di ma maye ëpp na 10 000. Bu ma la invité sama live nag, nga pare nga jël 10 000 nga yónnee ma.
Delloo ko 50 000 am.
Non, dama ni Non, dama ni man bu ma la invité sama live
Delloowaat ko ko.
Kay baadoo la.
nga pare nga yónnee ma 10 000, loolu bu doon promotion laa lay defaral tuuti na, parce que ñii may defaral ay publicité ay 500 000 jëm kaw la ñuy fay. Amul lu mu lekk 50 000 francs. Na toog live Adamo mu génne fenn sama tur que yónnee na ma lu ëpp 50 000 yi, xanaa 150 000 xale bu jigéen bi. Te jour boobu c'était vers 2 heures du matin. Wave du fen. 150 000 la mu yónnee guddi boobu à 2 heures du matin. Te bés buy wane ne yónnee na Kaliphone 150 000, na wane heure bi mooy jour gu ñuy live. Si laa ko yónnee xale bu jigéen bi mu ameloon plaignant. Man si ëllëg si guddi ay 20 heures la ma yónnee waat 50 000 francs ne ma lii sa ataaya la. Ma jël parce que dalal naa ko si kër gi, wax na xalaatam, joxe nay numéro téléphone am. Bu ma ko doon encaissé moo ni dinaa ko encaissé lépp 50 000 francs. Kon bu toogee si live Ahmed Cissé di duul naan way Kaliphone nu mu defantoon ak man keroog la bëggoon defaat ak man tey, lan laa defantoon ak yow keroog ba may toj sa cottu ndey keroog? Boo saraxuloon woo Fuuta Tampi jooy, ma dugg si live bi tëj micro, jékki-jékki dindi sa photo def sama affiche bi, Sénégalais di gis. Ma ne ko daa am ñu ma ñaan ma baal la. Fuuta Tampi seede la, parce que nag nit da ngay rus nit. Fuuta moo ma ne Kali may ma ko, kii sama xarit la. Ma ne ko baal naa ko, l'essentiel fayal xale bu jigéen bi xaalisam. Lan la woon? Du boru xaalis, fay nga ko. Wax ji day ndax saay ma pare si. Waaw wala déedéet? Waaw wala déet? Yow yaa bi sabili la, parce que ba mu la woowee si bëccëg da nga jaay réew, mais en plein live nga woote di jéggalu Di tuub. Tey ba ma ne dam lay liveal, ñi nga yónni ñeneen ñooñu woo nañ ma, dam leen ne du ma wuyu, laaj leen, rus naa leen sax, mais après dañ ma comprendre. Ñu ne Kali lii mu wone tey du lu mu mënoon toogaale. Audio yi ma leen tegal, heureusement ma enregistré ko, sinon bu ma ko enregistré woon dina dem ne Kaliphone daf ma laaj xaalis, ma bañ, mu ne daf ma indi si live, Sénégalais gëm. Mais ci biir audio bi ak xale bu jigéen bi lan ngeen dégg? Du dem ko ne man du ma ànd ak nit si ay duul, bu may faral xale bu jigéen bi laay faral, du loolu ngeen dégg. Kii yow danga ma ne si xam. Imam, bisimilah.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ziar bu baax Kaliphone, di ziar sëñ Babacar mi sama xarit bi yéegoon sànq ak ñi mu nekk ci fii tey ak ñi nekk ci suuf ñëpp. Di la jaajëfal ci leeral yi parce que leeral dafa am solo. Di jéggalu Sénégal parce que keroog dugg naa bi nga ko invité, ma dégg ko mu wax ay alquran yu set wecc en tant que kuy jàngal alquran, ku ciy gëstu, ma dugg rafetlu li mu wax ci ay alquran ak xam-xam bi mu waxtaane. Waaye nag nit ki moom, li ñu islaam jàngal mooy kenn du ko tagg ci xam-xamam, mais ci jikkoom ak melokaanam dañ koy tagg. Te ñun dañu am ay doom yu jigéen, am ay rakk yu jigéen, nekk ay responsable ci dëkk bi. Kon buñ gisee koo xam ne mu ngi toroxal jigéen, duñ ko rafetlu nag, wax dëgg Yàlla. Parce que jigéen liñ ci jàngal ñun, liñ xam mooy fii Sénégal mooy ormal, yërëm, toppatoo, yiir, jàppale. Sànq Babacar wax na wax ju am solo ne xale yu jigéen nañu moytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Et loolu nag du waa ji kese, xëy na waa ji tey mooy ordre du jour, mais bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi fi mbubboo sëriñ bu ñu takk tout le temps. Da nga man sama bopp amoon naa problème léeg-léeg ma gis ñoo xam ne dañu takk ay xale yu ndaw rek, di takk rek, di takk rek. Ma ne waa ñii moom lan la ñu doyee xale yu ndaw yi di takk rek? Mais bi ma demee bay gëstu ci xam-xam laa xam ne jigéen bi dañu sacrifier xale yi. Kon xale yi nañu toog seen pooju yaay yi, te tamit ñu moytu classe gii, parce que wax dëgg Yàlla Kali, liñ fi wax xanaa ku bëgg lu lëndëm, mais leer na naññ naññ naññ. Parce que yow saa yoo waxee bañ na ko xam ne ay vidéo ngay teg, ay audio yu leer nañ. Man de bi ma dalee ñëw fi ba léegi sama bàmmeel, saa yu ma waxee dama naan sama bàmmeel laa jiital. Ñaanuma Yàlla di wax fenn kenn lu ko neex, mais saa yu ma gis seetaane sa kii, say émission, li police di liggéey ngay liggéey ak li juge d'instruction di liggéey, mooy jël ay audio yu leer teg, jël ay kàddu yu leer teg, andi ay seede yu leer teg, ne yëf yi nii la mel. Wax dëgg Yàlla, sànq wax nga wax ju am solo, nee nga fii ay kilifa rek ñoo fi nekk. Ni nga ko waxee sax xamee woo ko ni, parce que man amoon na temps, wax dëgg Yàlla du ma déglu, mais damay def dim ci ñenn ñi gis leen ñu lay déglu, wala ma woo nit mu waxtaan ak mu ne maa ngi déglu Kaliphone, ma ne xaaral man tamit may déglu, wala yenn kilifa yu mag moo xam ne xam naa leen ci kii bi ñu may partagé, grand laay ci la bokk ak ñu mel noonu, ay nit ñu ma ormal. Ma ne kon naa commencé di ñëw di fréquenter live Kaliphone. Mais bi ma fi ñëwee ba léegi, saa yu ma fi ñëwee damay gis yaa ngi régler ay problèmes yu sérieux sérieux sérieux. Gis naa fi nga xettali nit ne nañ ko dajaleel mu liggéey mu daan dooleem fa tu Fuuta Tampi. Gis naa fi it nga jël ay nit ñoo xam ne def nañu lu jaaduwul, nga leen ñun duñ seetaan ku def lu jaaduwul. Te li nga wax fii yépp ba nga ubbee live bi boobu ba léegi maa ngi déglu lu jege une heure temps, lépp dara génn ci Alxuraan ak sunna. Mooy nit warul toroxal nit, rawatina jigéen. Yonent Yàlla Muhammad ku amoon yërmande ci jigéen ñi ak xale yi la. Tubaab yi nga wax li tax ñu avancé, dara taxul seen dëkk yi jëm kanam Kaliphone dul dañu am yërmande ba ci animal. Tubaab xaj sax bu ko du xiif, du mar, du sonn, du rafle, dafa fonk jigéen. Kon li nga fi def yépp man gis naa ne encouragement nga mérito. Xam nga tey tamit keroog wax dëgg Yàlla invité nga ko, jox ko pour wan ne yow nitu kese nga, da nga ko invité jox ko kàddu, ne ko man sa frère laa, jàppalu ma la dara. Ouverture ko ngeen waxtaan ci xam-xam comme na nga ko defee ki ñëwoon di waxtaan ci xam-xamu avion bi, comme na nga ko defee ak ñeneen ak ñeneen. Moom nag moo war a xoolaat boppam, parce que lii dëgg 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 nit Kaliphone bu jaaxlee fi nga jaakaar ne foofu ngay am wala foofu ngay dem. Xale bu jigéen bi nga tegee dafa ne man bëgguma ku ko teg, damay suturaal sama jëkkër. Mais bu demee ba jaaxle nag, waa ji won ko yëfu baadoola, mais alay sago bu jaaxle ñëwaat ci yow ne la Kaliphone lii mooy sama kii, dafa jaaxle. Keroog wax na maa ngi koy wax ak kenn ci suuf, ma ne ko Kaliphone li muy def yëpp jaadu na, parce que bu fekkoon ne bandi yëpp ni leen def léegi nit ñi am jàmm. Kon bëgguma guddal, maa ngi yem fii. En tout cas man maa ngi lay encouragé moom frère, di la ñaanal Yàlla na Yàlla sàmm la ci li nga ne. Sànq rek def nga ma ay reetaan, reetaan naa la 2 heures temps bi nga ne waa ji na la yónnee jinne yi. Kali boobu la yónnee jinne yi, parce que ñun soxla nañ la ba si kanam ak kanam, na la jinne yi may jàmm. Ok, jërëjëf frère, salaamaaleykum taala.
D'accord, waaleykum salaam, jërëjëf imam, merci.
Jaajëf.
Cissé, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kali, siyaar naa la.
Dolli ziar, bisimilah. Aha.
Siyaar ñi si live bi ñuy déglu ñëpp. Mais Kali, man moom vraiment tey damaa rus quoi. Man en tant que góor, yow góor nga, xam nga nu mu demee. Comme li nga expliqué rek, képp kuy góor te am xol tey rus nga, tey lii gàcc la si yow. Xam nga jigéen ñi ñoo fi daan ñëw di jooy, man toujours dama daan défendre góor ñi, mais vraiment tey moom gàcce gi ma am man gëj na ma dal.
Xam nga am gàcce ba yëg ni da nga am gàcce, loolu moo ma dal tey. Pour man jigéen ñi sax dañoo war a noppalu, jarut jooy. Pour man góor ñi ñoo war a jooy tey, parce que femme bi li ko dal nii si yoon la ko amee, taxawaalut ko, jëkkëram la, da ko takkoon. Kii mbaam la, xam nga mbaam moom du jub gàcce mukk te yeggut si. Balaa may dee mu ne Saalum la dëkk, ñun Saalum lañ dëkk. Babacar lu mu wax lu wér la, Saalum laa dëkk, dama jàng naa Alxuraan, loolu da di ndam. Saalum laa dëkk, jànguma kay yéem nit ñi. Balaa may dee ñi jël turu sëriñ yi di ko dugal seen caaxaan yi ñi nekkee. Kii mbaam dëgg la, fen yi ñi nekkee lañ war a bàyyi, te moom da see bëri ay morom. Man dama xam ay nit ñoo xam ne jànguñu jonguñu, Sénégal laa leen bàyyi woon, tey nee nañ ay sëriñ lañ, di wër di tëddee rek di dem ba kañ. Ñi nekk fii bëgg leen di làq-làqal, di fay ay aadamu ak ay kenn ku xamul pour di defar seeni tur ak ci seen image. Sénégal yi toog di ko seetaan. Lii jigéen ñi waruñ ko xeex, góor ñi ñoo ko war a xeex. Kii dañoo war a téegal ndeyam, kii ko yabaate la, mbaam piir la. Xam nga booy wër mbaam mooy kii muy wër naan sama baay ak sama maam. Ñii dañoo torox waay di yàq deru góor ñi rek di dem. Lii dafa salte, lii gàcce national la, góor ñëpp la gàccal. Barki Seydina Mohamed, gëj naa am lu mu métti, mais kii lu mu def nii, comme lu mu def kii comme sama séer la ko def. Kii du nit sax, waaye nag ku mën a tuumaal sa nijaay moom, sa nijaay yàqan ku ko mën a tuumaal, lii waruñoo bett ñun. Waaye mbaam yi yëpp lañ war a gàddu xet dóor leen ba ñu dee, ñu génn leen dëkk bi. Baaxuñu, yàq rek lañ man. Xam-xam xam lu yàq gën a yomb. Ñi xam liy defar taluñu sax ay TikTok ak nekk fii di taxawaaloog di defari image. Seen borom lañ gën a tal ka nekk fii di toppi xale jigéen ñi. Mais est-ce que posé nañ question pourquoi jànq yi rek la ñuy wër? Pourquoi mu sàcc xale bi? Ah, amul lenn lu muy def mu taxaw fii naan day jéem a rëy làmmañ. Kii ko yabaate la, kii dafa réew quoi, kii ku xamadi la, dañ ko yarut. Xam nga dof bu am xaalis moo gën a bon. Kii dof bu am xaalis la. Vraiment man daf ma gàcceel quoi, man dama am gàcce, xaw ma sax lan laay wax.
Mbaam.
Merci beaucoup Kali.
Mbaam dëgg la, mbaam dëgg la. Dinaa leen am lu mu leen wax Léegi rek incha Allah dinaa am lu mu leen wax.
mbaam la quoi.
Jaajëf laay, bisimilah. Jaajëf Cissé. Laay, bisimilah. Aha. Dégguñu la de laay.
Déggoo ma bu baax wala?
Dégguñu la de.
Kon xam naa si réseau bi la.
Dafa faible, dafa faible. Bu dee micro écouteur nga yor wala lan? Bukali da ngay wax wala Baro bu kii ñëw. Xam naa yow moom, xam naa ni sa bët bu rëy bi moom waxoo. Baro, bisimilah.
Kali, na nga def? Salaamaaleykum Kali, na nga def?
Waaleykum salaam, bisimilah.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp. Man damay njëkkee ci xale bu jigéen bi. Yaayam na ko surveiller bu baax te nañ ko bàyyi mu dallu, nekk ci tranquillité, parce que état bi mu toll dafa sévère, parce que mi ngi ci 8 mois. Ñu ne na yaayam veillé ci moom. Visite yi muy am ci kër ga, nañu arrêté lépp, nañ ko encadré te soutenir ka. Te yaayam bu mu nee ut ndoxum géej ak ndoxum teen, mu tari ci faatiya ak ñetti salaatul faatiya, mu ko koy sangee. Kali, sëriñ si ndaw si nekk Sénégal yàq nañu Sénégal. Da ciy am nag ñuy mën, mais boo gisee ñuy topp jigéen, du jigéenu hasard la ñuy topp. Tey man dama la koy wax Kali, dofuñu, jinne jàpp leen, xam nañ li ñuy bëgg, li ñuy bëgg, li ñuy wër ak li ñuy seet. Gis nga jigéen ñi ñuy takk di leen fase, duñu jigéenu hasard, dafa am lu ne ci ñoom. Jigéen ñooñu ñuy takk ñooy taal seeni mbir, ñoo leen di yokk, ñooy tax ñuy avancer. Du neen, du hasard. Kali, man mi di wax ak yow, man damay jékki-jékki sëriñ woo ma te xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg. Benn dama la naan foo amee sama numéro, nga ne ma rek ci TikTok beeg nangam sangam. Ma ne la ok, loo bëgg? Nga ne ma dama la bëgg a takk. Ma ne la takk, takk koo xamut, danga ma xam? Nga ne ma déedéet. Ma ne ko yow ku la wax ni man bëgg naa la wala nopp naa la, xam nga foofu danga naan tekk. Ma ne la man bëgguma la, nobbuma la te xaw ma la, te à partir d'aujourd'hui bu ma woowati, soo coupé ma bale ko sa numéro. Dofuñu, xam nañu jigéen ñi ñuy topp.
Xam nañu jigéen ñi ñuy wër ak ñi ñuy takk, parce que day yokk seeni ba seeni mbir, du hasard. Beneen bi may wax mooy yaay yi, képp ku ñëw bëgg seeni doom war ko takk, bu leen yàqamti, bu leen jallax seen doom yi jigéen yi, bu leen yàqamti maye seen doom. Dee leen dem jël turu ku góor ki ak seen turu doom, ngeen dem ñu listixaaral leen, ngeen xool ba xam kooku mooy seen jëkkëru doom wala du seen jëkkëru doom. Bàyyi leen seen doom yi ngeen di jallax ak ku ñëw rek nga nekk kaay ma may la sa doom, te xamoo ko guddi te xamoo ko bëccëg. Nit ñi nañ def très attention. Sànq nag ba ngay wax, dem naa yër ci live Adamo. Adamo boo gisee ni muy waxee ak waa ji, waa ji moom foofu waxu fa dara lu tegu, day tâtonner. Adamo siège bi mu toog dafa mel ni lu ci xaw a tëdd, parce que dafa def je m'en fous, danaan xam naa encaissé naa sama xaalis ba pare, li ci des sama yoon newu ci. Ñun xam nañu lépp Kali, ñun duñu ay dof, ay nandite pire lañu. Xam nañ luy dox ci dëkk bi ak luy rulle ci dëkk bi. Nit ñi nag nañu gën a def attention, xale jigéen ñi gën leen def attention. Bëgg a sëy du tax ku ñëw rek ne takk nga ne damay sëy. Dee leen listixaar seen sëy yi. Sëy dañ koy listixaar, dañ koy seet. Nit du dugg tëb tëb rek dugg ci sëy noonu. Ñag leen seen bopp, bu leen yàkkamti, réserver leen seen bopp, ngeen gàddu seen bopp ba keroog Yàlla ñëw ngeen sëy. Bu leen yàkkamti seen sëy yi. Kali, loolu la amoon lu ma ciy wax, di la sant, di la gërëm, di la jaajëfal. Kali, yow Yàlla Yàlla lañ lay bàyyi.
Jaajëf. Merci. Jaajëf Baros, jaajëf. Kati, bisimilah. Jaajëf. Kati, ubbi sa micro. Kati, Kati, allo. Création, ubbi sa micro nga nekk di wax, moo wàccee kii moo wax téléphone.
Waa Kali, waa damay ñëw rek ci ki fi mujjee jógee léegi li mu wax. Fatou moom dañ koy wax rek masta mu muñ te mu dal, te xam ne état bi mu toll nii, ku ne ñun ñëpp jigéen xam nañu 8 mois de grossesse c'est risqué, c'est risqué. Waaye liñ koy njëkk ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla suturaal ko, may ko xolu muñ. May ñëw nag di waxaat ak sama mbokk. Man li may njëkk wax sax mooy dama xam ne man góor ñi seen wax ma dama ko tegee nële, ndax góor moom ku ne góor baax na rek sa papa tax. Góor ñëpp nag bonuñu, daf ci am ay façon, mooy façon yi. Te gis nga li am ci dëkk bi nii, Sénégal li fa am, barke Seydina Mohamed, Sénégal rek la am. Te lépp lu am Sénégal yi ñi ñu ko promouvoir, parce que ñun ñooy gis nit ku matul dara. Gis nga gesneer 350 mètres yi, ku ko maytuwul ak koppati yi xew nii, di nga lor sa bopp. Defe ne ci waaja nga dal te daloo ci waaja. Te yàqamte bu mu la taxa naan petite bu robinet yi tijjee nga rus. Sëy neex na, waaye dafa da ngay sëy ku ko jar ba pare. Da ngay seet tu ñii ngeen jël tuddee leen sëriñ, laa bëgg ngeen teg ko ci suuf te di leen wooye seen tur yi leen seen papa tuddee. Ndax kii mënu fee juddu barki démb, nekk fi tayaarkat, nekk fi fecckat, ngeen jël ko naan sëriñ bi, sëriñ bi, di ormal kii naan ko sëriñ bi. Gis nga sëriñ dëgg, sëriñ dëgg ak sëriñ pur yi, kenn gisu leen ci TikTok yi, taxawaaluwuñu, ñoo ngi toog di ñaan, di wédd, toog seen njaboot yi. Soo yóbboo 100 francs ñu ñaanal la, jël seen xalima jox la nga dem te duñ la laaj dara. Yow yaay gore, jël li nga am xëy na jox leen. Mais sëriñ bu toog ci diggu pénc, yaa ngi dégg, wut ay géwalu juddam, wut ay ñitam yoo xam ne da leen a fay, kenn ku nekk yéeg di ko càppe-càppee, ñi naan sëriñ bi waaw waaw. Keroog ba muy wax gént yi, sëriñ bi maa ko ëpp bopp, ëpp ko xam-xam. Rama def ma ne yoo yéeg, ma ne ko barki Seydina Muhammad, man du ma yéeg ci biir live di gàccal sama bopp, ndax man damaa set. Te kii yéeg nii, Kali toog ko fii mu def 70 penc di woote juddu. Fii ñëpp am juddu, ku jëli say maam doon walliwu. Fii ñëpp la seen maam yi jàng alxuraan, seen yaay yi jur leen fañ leen juree, ñaanal leen. Ñu bari nag xam-xam, jigéen bu judd ak góor bu judd, ku ne ak sa étoile, comme ni ñu koy waxee. Man maa ngi nii sama TikTok, li ma ci sëriñ yi songu bari na. Da ngay dégg sa ku la yónnee message wax ba pare, duma la jànni, duma la toroxal, mi dinaa la wax wax joo xamante ni yow da ngay xam ne man duma jigéenu fookat, te juma jigéen juy am jëkkër di am far. Ndax man namu ma dara, damaa tasoon toog 8 mois di soog a sëy. Kon man benn góor du ma jël di ma cappe-cappe ne soowu dëj.
Te man kenn duma takk takk suuf. Gëm leen seen bopp. Man màggat laa, maam ak cere maaseeg laalo, waaye man kenn duma takk takk suuf. Xale yu jigéen ñi, ñun ñii la, man suñu bopp laay waxal, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Gis nga mariage yi xale yi di def promotion, teg ko ci diggu penc mi, naan waru garu 30 millions, 50 millions. Man benn waru garu 30 millions laa fi gëm, muy xale bi ibaadu bi, tabar fa kàlla, macha Allah, daf ko teg ci table, ñun ñu wane ko. Xale yi jigéen ñi leen di nax, toog ci diggu lal yi, yàqamte mariage, ku nekk bëgg muuru. Sëriñ yi si yooyu la ñuy profité wee, def seen trois pièces, bu ñu leen seet seen kër yi, gaare seen oto. Et Sénégal def leen nànk, am na ci ñoo xam ne oto yi léegi dañ koy loué, jënduñu ko, moomuñu ko. Mu taxaw naan immeuble laa am di waat. Waaw, boo demee, boo amee immeuble, am alal, te gore woo, nampoo soowu gor, wër di fen, di njaaloo, li nga sosal sa nijaay bi, xam tax nga sosal ko ko. Nit sa jikko rek ngay sédd nit. Boo tàmmee laal jabaru jaamur, ku jege sa jabar nga ne da koy laal. Waaye loolu xam nga ko def, ñun jigéen ñi ñoo bon, ñoo yées, parce que ñooy fekk fu dara amul ñu def fa dara. Jigéen bu gëm boppam, da ngay fonk ki nga nekkal. Soo ko mënee nga sëy ak moom, boo ko mënoo nga bàyyi ko sëy ak keneen. Waaye jigéen ñi bëgg nañu xaalis, yàqamte nañ ñu, doyloowuñu. Faatu, waxuma ak yow de, damay joxe exemple, parce que li la dal dafa dal sa fukki moroom. Maa ngi nii sama biir kër, yor fi jigéen boo xam ni moo doomam ñoo ngi ma làkk sama kër. Te démb ba léegi ci loolu laa yendu. Léegi nii dañ ma sax ma ne ma duggal ci live bi, maa ngi ci. Dama xam lu jigéen di vivre ci góoru malfaiteur, parce que nit loo xamul doo ko expliquer. Góor ñi xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi, xamuñu jigéen. Et Sénégal, gouvernement du ko defar, gouvernement du ko changer, ndax loo xam xamoo tax suñu xol yi ñun dañoo nàcc seeni kaw ngeen ñuy toroxal. Da ngay seen jigéen ne góor bu nekk ci projet di ko wut, yaa ngi dégg, yaayam di ko ñaanal, keneen di ko ñaanal, du jàpp. Xamal lu ko waral? Ñeneen di nàccal ngeen leen di toroxal. Rawatina boo leen xamoon li ci mat, boo leen xamoon li ci mat, di ngeen nawloo jigéen, fonk jigéen, rus jigéen. Kalimi nit la de, ku am xolu yërmande la, moo tax day baax ba keroog yomal xiyaam, parce que dafa seet li Yàlla gën a fonk ci àdduna, mu nawloo ko. Yow sëriñ bi, boo ko doon jox ay milliards tey, dalaa won ni xol la yor, danga koo baal, mu baal la en tant que jullit. Tey nga tooñ jigéen, mu toroxalaat la. Xam nga lu ko waral? Parce que dafa am yërmande jigéen, parce que dafa bëgg ndeyam, te ku bëgg sa ndey bëgg jigéen. Waaye yow mi toog barki démb woo sa yaay naan sama yaay am na TikTok, mu ngi ci live. Ah oui, ban yaay mooy bonal doom? Déggu ñun la ci àdduna, papa mooy fekk doom toog def lu jaaduwul mu wékku ko. Mais yaay bi nga xamante ni du yaay bu dëggu, nekk na yaay boo xam ne alalu doomam lay dundee, ñaqul jëriñu, ci alalu doomam lay raamee pour am ko. Boo ko fi ne fenal, day fen. Man juruma benn doom bu naan ma yaay fenal ma fen. Damay diñ ndax maa ngi liggéey ba léegi. Sama doom bu amoon milliard, damay ànd ak moom ci dëgg, bu ko defalee ma teg ko ci pénc bi. Waaye boo amee yaayu false, yaay du dëgguwul, yaayu hypocrite, nga xam dafa bëgg dégg leen ma, du talo doo la wax dëgg, loo am indil ko mu lekk. Parce que yaayu léegi daf ci am yaay yu baax, am yaay yu bon. Dafa am soow yoo ko xam ne boo ko nampee saa neex moo ko waxoon. Soow dëmm dëmm ngay doon, baadolo baadolo ngay doon. Soowu garme yi nag fa ñuy nekk, gis nga ndoxu taataaya boo demee ba léegi fa ñu nekkoon ma ngi fay nekk. Gor ñee ngi fi, gor ñee fi, góor ñu baax ñi nag ñu diñ ñi fonk jigéen ñoo ngi fi. Moo tax loo ci gis dañuy tàq te duñu fay. Moo tax boo leen gisee jigéen, xamoo leen góor buy teral jigéen. Moo tax yéen Sénégal, boo leen gisee góor buy teral jigéen, da ngeen ko naan góor jigéen la wala ngeen xas ko, parce que yéen yéen a xamul. Yéen ñii di góor di tëra toroxal jigéen ñi, di soxore jigéen, di dóor jigéen ba deretam naaj, yéenay doomaraam yi, yéenay nit ñu bon ñi, yéen a nàmp soow baadoola yi, yéen a am yaay yoo xamante ni dañ doon toroxal seen baay, seen baay di leen toroxal. Moo wareen ngeen juddu sol yëre toroxlu, toog fii tayaat. Boo diiñoon barki démb sa waxu gor yi nga wax fii, di nga rus nit yéeg. Yow xam nga ni man du ma yéeg ci live bu ñu lay laay falee. Te barki démboo njaay nga xanaa xamoon ni bàyyi ma dafa foor. Xale bii nga toroxal mu jooy ci cent, nga sànni ko 150 000, muñ loo ko Yàlla tee ko. Xamoon nga jëlaat sa xaftaan gome ko ba mel ni ñànkatal, nga ñëw toog fii jaay salade, jaay pomme de terre, tagalu woo say mbokk ku nekk dugg. Fii àdduna ñëpp am nañu ay mbokki saalum saalum. Alxuraan nit ñi dañ koo jàng ba góoxa di ko naan. Fii àdduna boo jëlee sa doom à l'âge de 2 ans, boo ko yóbbee, boo ko joxee kaamil mu tari ko. Ngeen ñëw jàng kaamil ibbi ko, duñu bëgg rey.
Ku nekk naan sëriñ laa, ku capp jox la, ku capp jox la. Dama ne man bu dee sëriñ am na 24 heures na ma naawal ma naaw. Doo dara, doo rus, doo gor. Dangaa man je suis féministe. Man ba àddinay tukki jigéen lay faral, parce que man dama xam luy ëmb, xam luy wasin, jaar ci sëy, sëy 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 naa bànneex, sëy naqar. Duma mës a faral góor. Jigéen nag bu defalee dëgg dama koy wax dëgg. Jigéen ñi nag lu jiig njaag yéenay njaag, parce que yéen a jël seen àdduna. Góor ñi ñëw duñu manipuler. Bu la takkalee aawa wala ñaareel ngeen naaw, jaay seen papa, jaay seen lal, jaay seen or, dem toog ci sëriñu dof yi, ñu naan leen sa wujju bi nangam, sa nigg mi nangam, ngeen jël li ngeen am waroon ko dundoo. Ku ci nekk sa ndey ak baay boo ko wóoloo mu doon sa sëriñ. Boo jullee jàpp yaakaar Yàlla, fonk ndey sa, fonk sa baay, mu doon sa sëriñ. Mais boo jëlee sax alal faam yàq faam, doo leen gëm suñu borom, ngeen gëm ni fii àdduna la. Man de barki Seydina Muhammad, sëriñ bu yaakaar ma jox la sama alal ne la yàqal ma diw, Yàlla ba ma ko fekkee, ndax jaralu leen ma ko. Man dama am sëriñ ba pare, ki nàcc sama kaw juróom-ñeenti weer, boole ko sama baay, ñoo ngi dund. Lu ma nar a cibb jox ko sëriñ, dama ko jox par mon plaisir, mais pas dama ko jox parce que danga ma ne sa wërsëg, sama wërsëg bii naa toog muy raa may ànd ak moom ba kel Yàlla jël sama bakkan. Waaye du sëriñ moo may taal. Bu ma sëriñ naree taal, ma xam ne man samay waajur yi ñu ma jur jureewuñ ma ci farata sunna ak Muhammad. Ngeen di manipuler nit ñi, xale yi jigéen ñi di leen promotion. Da ngay dégg kenn ku ne sëriñ bi moo ma taal barki dem ba ma ko nanga fekk araam. Bàyyi leen ci li ngeen nekk, ngeen dem jàppi, dem jullit. Yàlla moo ñu fi sàq bi ñuy ñëw, ñu am juróom-ñaari, ñu juddu, ñu dugal ñu ci ndox, ñu yuuxu. Sëriñ bu la nammee ñaanal, na la ñaanal ci farata sunna ak Muhammad. Boo amee li nga ko yéene nga jox ko ko. Waaye sëriñ bi lay taxaw naan la jox ma 1 million, jox. Barki démb am na ko dugg wax ko wax ju dëggu, dafa daw wax ji. Kalisa daf ko jàppale foofu, su ma duggoon mu yàqu. Bi ko wax ndaw si ne, bi ko sëñ Babacar ne, lu tax yéen lu bon li ngeen di gis Sénégal doo leen ko wax? Mu ne day fekk ñu jox la ay millions. Leen da xamal naa leen ko, président bu bees bii ñëw moom nee na jub ak jubale. Bu fekkee moo tax nga defe ne réew mi suñ koy wéddal dañ leen di jox ay 200 millions, yàq ngeen ko. Ndax xam naa ni nguur gi ma seen nga xam ne ñëw nañu fii Dubaay, xale yeewu 6 heures du matin dajale seen paas dem ba foofu xiif ndékki, kenn joxu leen ndékki, du ñooñu ñoo leen di jox 200 millions yooyu lañ jëndee ay nag. Soo leen baaxoon wala ngeen nekk seen sëriñ yu baax, te Sénégal rey yi fi am yëpp yéen a ko def, yéen a jël sacrifice def ko ci jeunes yi. Ni ngeen di wutee ndawu xale yi, noonu ngeen di jëlee paaka yeeg jaase yi, ñaan seen ñaani bon yi, def seen sacrifice, jël seen sperme yi dajale ko seen ndawu jabar yi, yóbbu ko ci voodoo yi, ñu boole ko, ngeen yàq xale yi jigéen yi. Jël affaire def ko nag léegi si ñu bokk si biir kër yi di rayante yu bon yëpp ngeen def ko. Ngeen naan nañ leen jox ay 200 millions pour ngeen ñëw def ay saraxo ndax sariixu bëy. Doo leen Yàlla, doo leen yonent bi. Gis nga boo leen doon Yàlla am xam-xam, doo jóge Saalum, danga naan dégg toog ci ëtt boobu ngay rayee say nag, toog fa di wédd xaalis di nekk ci biir néeg yi, nga toog fa Yàlla di la wàccel alal. Doo leen tus, Yàlla leen ëpp doole. Te billaahi mujjum jamono dañ doon jooy temps yee ne jamono ngi tukki. Xam nga tax jamono tukki? Yàlla ngi leen di weer one by one, te des na. Yàlla mi ngeen di toroxal, mu sàq leen, jox leen xam-xam, ne leen dogal leen ko ci yërmande, ngeen koy def ci alal di ci toroxal doomu aadama yi, rawatina xale bi nga fekk ko Yàlla jox ko ndawam. Ndaw nekk loo xamante ni jigéen bu ne mooy sa teraanga àdduna, mu yéene la ko, nekk xale rafet bay bëgg a dee, am avenir, nga fekk ko fa, gëmloo ko amoo, takk ko takk suuf, mu bëgg la, bëgg sëy te Yàlla tax nga sëy ak moom, dévierge ko, daw bàyyi ko muy ëmb, doom ji di ko mbëkk ci biir, chaque jour muy dem defi écho, di gi sonn ak ëmb nu mu mettee. Ñun li ñuy bi ñuy matu, Yàlla daf ñuy tegal, Yàlla sax mooy ñëw du yónni ki kenn ngir rek bakkan ni mu fooree. Ngay dégg ni jigéen mu ngi matu du jooy, yow nga toog mu jaral la tey ngay fay ñoo xamante ni dañuy ñëw pour yàqaat ko jigéen ki. Yow yaa yées, yaa bon. Jigéen ñiy sëy ak yow sax dañoo war a tey def loo xamante ni taaj la wax la dëgg. Ñun jigéen ñi ñoo war di wax suñu jëkkër ñiy sëyal dëgg. Góor gu si ñëw sax di la wax sama jabar nii la mel, boo dee jigéen bu baax da nga war a dooleel ko jabar ja, wax ko fii amul aawa, amul ñaareel, amul ñett, jigéen ñëpp ñoo yem si seen jëkkër. Waaye da ngay gis benn jigéen bu matadi di sëy ak nit kooku nopp ko di ko fen ci beneen jabar ji, muy yàq keneen ki, femme yàq femme. Ngeen defe ni seen àdduna dina baax. Man damaa suur Sénégal ndax seen jëmm yi.
Bu ma amul lu ma gënal, képp ku ma am ku ma jege dina ma ñëw fekk si fii ndax seen jikko yu bon. Yàq ngeen Sénégal di ko jiiñ état, yàq ngeen xolu ñëpp.
Jërëjëf.
Waaye àqu faatu dina dal sa sabadooru bu verte ngay mel ni ñax.
Jaajëf, merci. Noppaleekul nga naan ndox, merci. Xës sa bisimilah, jërëjëf kii sister FC.
Salaam salaam Kali.
Vite fait, après maa ñëw am lu ma wone, après ñu daal di tàggoo les 4 heures. Tey nag gis ngeen ban heure lañ tàggatoon, 7 heures presque. Suba dinañ ñëwaat si moom. Nii may waxee yéen, li ma sëggoon yëpp, ñu bëri contacté nañ ma TikTok di ma naan kii maa ko xam, kii doxaan na ma, Kali sa WhatsApp ma jox la audio yi. Façon nit bu ne am ku may mujj bind moom. Xoola kii lan la bind: Kali kii doxaan na ma, wallahi kii mooy doomeraam di jaay jomba ñaaw, mosuma ko wóolu. Un copain moo koy wutal ay femme naan kilifa la du gat, topp na ma ba sonn. Sama beneen téléphone bi écran bee tuur, waaye suba naa ko defal partager la lépp. L'autre jour ba ma ko gisee nga invité ko, laa wax sama sœur bi kii ne ko du gat, topp na ma ba sonn, ma bañ. Su ma la yónnee message yi ay vocal nga yéemu. Kii kenn la gum ak ñeneen. Bonjour, dama am ay information si Kéemaan. Kii tamit jigéen la. Bonjour, dama may information si Kéemaan. Ñii ñëpp dinañ jokkoo ak man, dinañ ma jox ay audio yu may liir foo leen di doxaanee, di leen wax ay kàddu. Boo supprimer di nga toj sa cottu ndey. Balaa may ñëw foofu, xool ko fii, man damay leeral. Léegi léegi dama ko audio saaga ndeem, moom mujj maa bloqué. Moom xam na ne lijjantiwu ma ndeem. Xoola, xam naa bu ma kiiwee TikTok dina wàññi kii bi. Xoola, excusez-moi, gis ngeen, xoola Kéemaan daf ma bloqué waat. Gis ngeen Kéemaan, xoola audio yi ma yónnee woon. Gis ngeen 23h10, 23h15, 23h17. Gis ngeen, après daf ko supprimer, xamuloon capturé naa ndeyam bu yàgg. Yéen a gis appel bi moo nekkoon, gisoo appel groupe mooy ba mu koy woo man ak moom ak soxna si. Xoolal ban heure la woon, 23h08. Gis ngeen 23h08 laa ko woo. Vite fait rek mu yónnee ma ne Wave woon na xale bu jigéen bi 30 000, mooy 23h10 si la ma yónnee Wave bi. Gisoo dama won ne yónnee na xale bu jigéen bi 30 000. Yéen a gis 30 000. Xoola, xoolal fii lu mu bind ba ma commencé dal ci kawam. Xoolal lu mu bind fii. Xoola, Kali yaa ngi nelaw de. Xoola 23 heures, xoola 23h15. Gisoo 23h15 mooy bii mu supprimer nii. Xoola, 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 mooy 23h15 bi. Yéen a gis mooy deuxième bi. Premier bi Wave bi la ma yónnee. Deuxième bi 23h15 mooy ba may dal ci kawam. Xoola mu may bind suuf naan Kali yaa ngi nelaw de. Yaa ngi gis Kali yaa ngi nelaw de. Gis ngeen, yéen a gis 23h15. Man témoin laay am. Supprimer ne ko ne xamul ba ma capturer ndeem, parce que xamoon naa ne lii yëpp dina ko jéem a def. Kali yaa ngi nelaw de. Yaa ngi gis nelaw ma parce que boobu maa ngi dal ci kawam, mu yaakaar ni moom lay faral. Ma ñëw ci Wave yi. Gis ngeen 150 000 bii. Xam nga Wave boo yónnee 150 000 mooy bii dugg na. Bu defee moyen bi mooy man maa yónnee. Ba ma yónnee 150 000 bi laa def yónnee ko xale bu jigéen bi. Xool leen date bi moo nekk nii, le 15 janvier 2025. Gis ngeen 15 janvier 2025 à 2 heures 51 minutes. Numéro Wave mbe nekk nii 972. Gis ngeen date yi si laa ko yónnee le 15 2 heures à 3 heures 3 minutes. Moom moo ko yónnee à 2 heures 51 minutes. Gis ngeen 12 minutes la def ma yónnee xale bu jigéen bi xaalisam. Mooy njéeme. Gis ngeen mooy njéeme ku ma amaloon plaignant. Moom yónnee woon na ma, mooy heure bi may live, mooy le 15 janvier 2 heures 51 minutes, mooy si guddi bi noonu ba ñuy live may ñaf ndeem si la tiit mu yónnee ma Wave. Gis ngeen 150 000 francs, mais du pour man, pour mu fay xale bu jigéen bi. Yéen a ngi gis lii la ma yónnee. Yéen a ngi gis kañ la. Xam naa TikTok day bañ wane ay numéro, mais comme ñu ngi waaj terminer live garaawul. Gis ngeen le 15, yéen a ngi gis 15 janvier 2 heures 51 ma yónnee ko njéeme 15 janvier 3 heures 3, muy 12 minutes la xaalis bi def ci man. Beneen bi tamit gis ngeen lii lan la, le 17 janvier. Gis ngeen, attends, le 17 janvier 50 000 yi la ma yónnee, mooy bi ma doon wax sànq, 50 000. Du gis ngeen 50 000.
Xam nga le 15 la fay njéeme, le 16, le 17 la ma doog a fay 50 000 bi, ne ma li ma ko invité sama kii. Gis ngeen numéro bii moo yónnee woon sànq, yéen a ngi gis, mooy de Mamadou 972 98, le 17 janvier 21 heures 22 minutes la ma yónnee 50 000. Xanaa bu ma ko doon chantage dinaa laaj lu ne budul ay 50 000. Dañoon te dëgg. Waaw, njéeme maa ko fayal frais, maa ko fayal frais, njéeme maa ko fayal frais. Yaa ngi gis, gis nga 50 000 bi la ma yónnee pour mu leer Sénégalais yi, pour bu taxawee naan daf ma li ma li ma li luñ defante woon keroog laa bëggoon mu defal ma tey. Xool leen numéro bi de, lii lan la? Du 972 98 81. Jëlaat leen fi, du 972 98 81, du moo gëni si la yónnee woon 150 000 bi. Du gis nga ko, si la ma yónnee waat bii. Gis ngeen 50 000 lii la ma yónnee ne kontaan naa, jërëjëf si invitation bi. 50 000 da di sarap ndeyam. Bu taxawee tey live Ahmed Cissé naan Kaliphone nu ñu defante woon keroog loolu la bëggoon ñu defante waat tey, 50 000. Man may toog fii di taal di naan nit ñi 10 personnes ku ne 10 000, ma may leen 100 000. Léegi nii bu ma paree en direct dinaa wéef xale bu jigéen bi 50 000 di ko ko may te Yàlla tax. Nga taxaw fii naan ay fii la xay nagi jaar. Yow wéro, toogal foofu, man da nga mën a yàq sama der. Cheikh Wade mooy kan? Bisimilah xës Cheikh Wade.
Waaw Kali, Kali, ziar naa la. Kali, yaa ngi ci jàmm?
Xaaral ma xool Cheikh Wade lu muy andi moom. Waa nekkal di wax frère Cheikh Wade, da ngay def demande nag. Yéen da ngeen naan jël ma, après du ngeen def demande.
Li ma bëggoon a wax rek, man li ma mënta comprendre, waa ji naka la def.
Da ngeen naan jël ma, jël ma, jël ma te duñ def demande, waaw.
Naka la def ba amadoué ndaw si naan xelam, naan xelu famille am, papam ak yaayam aussi, ñoom tamit ils sont responsables, parce que tamit bëgg may xale bu jigéen bu rafet, macha Allah, bu mel nii, nga war a mën a jël sa jër sa doom, benn doom raam jóge fële ñëw rek naan ay caaxaanuma kafuma, defoo enquête, xamoo si moom dara, nga jël jékki-jékki rek jël maye sa doom noonu. Moi aussi je pense que aussi les parents sont responsables. Parents yi responsable nañu, xale bu jigéen bi aussi tamit responsable na. Man du ma ñëw di la théâtral, di la liggéeyal, nga jaare fa naan ay da nga ma bëgg ak ba ay dëgg bëggante di ci am ak ba lu mel nii di la am. Mariage yu parax parax, koo xam ne ni musul sëy na encore nekk vierge, sa parents yi jël la noonu, jël la saraxe leen. Man mere naa leen trop, mere naa leen trop trop trop, parce que lii tamit bëgg sëy rek tamit jarul lii, jarul ngay jël sa doom di ko may un enfoiré comme ça, ñu jël yàq àddunaam, ñëw tëddee ko, ëmbal ko, dem yoonam. Parents yi aussi tamit dañu war a arrêter seen yii sëy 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 sëy, d'accord sëy, mais sëy ak lu ko jar. Léegi sëy ak benn nit, benn bànneex nga jële ko si, nga jële si ëmb, nga nekk ci naqar, nekk ci stress boo xam ne lu kenn xamul ak ëmb ni mu méttee, ñu war la toppatoo, nga war a jënd ordonnance, yooyu yëpp amu ci. Nga ñëw sëy ak doom raam ji ni depuis bu xale bu jigéen boobu ñëwee fii ne kii daf ma yoreel nangam, amoon na y avait une meute de gens yoo xam ne ni qui sont montés, waaw kii dafa baax, moom waa ji si boppam avec sa grande gueule là, man doomu soxna la. C'est quoi doomu soxna? Xanaa juddoowul luy ñëpp di juddoo, wala ndeyam dafa gën sëy ndeyu ñeneen ñi, wala quoi que ce soit, di ñoddi di gondi di wax ay waxi conneries yoo xam ne vraiment c'est du n'importe quoi. C'est un imbécile. Bari na genre yuy def yu mel nii, mais jigéen ñi aussi tamit, ñoom tamit sëy li leen sëy jaral, def mariage, def fanfare, def je ne sais quoi là, après nga ñëw toog benn un mois, 2 mois, ngay nekk di souffrir. Dañu war a xool ñoom ñan la ñuy sëyal, ñan la. Man salaamaaleykum rek ay man noo caaxaanuma, damay takk, damay lii, damay nit ki da nga ko war a xam au moins, dawalal benn 6 mois wala benn un an sax nga xam nit ki. Mais tu peux pas ñëw ni salaamaaleykum, moins de un mois, waaw man damay lii, sa papa ñëw wooteel gi di jaay kilifteef, nga ñëw saraxe sa doom. Lii saraxe la vraiment. Elle méritait plus que ça. Kii mënoon na am ku gën mbaam bii nii fukki junni yoon.
Allo May nelaw.
Ah, lii dafa doy war.
Waaw.
Man lii laa bëggoon a contribuer. En tout cas 50 000 yooyu mu lay jéem a yónnee, yow xam nga ne yaa mag maamu 50 000. Bu ko yónnee, sarap ndeyam, jëlal xaalis bi lekk ko, wala nga yónnee ko daam bi wala whatever, mais bul jëlaat xaalis bi bugg di jël di ko delloo. Te ñii di jël di ko faral ak ay Adamo ak ay Cissé ak ñaari doom raam yooyu noonu, nga xam ne ñoom tamit gëmuñu dara, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent, alal la ñu gëm. Ñooñu dëgg bi fii la nekk. Dëgg bi fii la nekk. La petite nag, man li ma koy conseiller rek, na jéem a muñ et puis tracer sa vie. Léegi lii mu jàngee ci, mu doon leçon ak pour ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Doo ñëw jël benn stranger jóge fële ñëw rek nga jël sa doom jël maye ko, xamoo ko. Ah, loolu laa bëggoon a contribuer. Moi, je suis très fâché avec les parents, hein. Parents yi aussi, c'est une lourde responsabilité.
Jaajëf. Merci frère.
Merci.
Jaajëf. Bouclier, bisimilah.
Kaliwa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Man sax du ma ñëw ci waa ji, ci yow laay ñëw. Mooy ci lan, comme li mu wax nii, Kali dañ la fay pour nga daf bëggoon nga fay ko yooyu. Damay daal ni la bu doon fay rek la Kali bëgg. Barki Démo Ndiaye yàggul du woo yoon sama koy wax fi, mais dama koy leeral Sénégalais dañu xam Kali ban genre la. Barki Démo Ndiaye am na ko woo Kaliphone mii bëgg mu taalal ko live, kooku milliardaire la, milliardaire. Kali man la woo téléphone man, te moom am na ñeneen ñoo xam ne taalal nañ ñooñu live di leen défendre. Kali woo man téléphone, mooy ci kaaw la job bi, kooku maa amaloon problème. Kon bu doon xaalis rek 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 moo tax Kali di taal live, amaana bu ko taal, bu taaloon kooku live, kooku jox ko xaalis weex taal taal te defu ko. Kon moom ci dëgg ci lim newoon rek la ma ko doon wax rek. Kali fii ay mag ñoo fi ne, ay kilifa di seetaan, dëgg rek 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 ñor leen, fulla ñor leen, fayda ñor leen. Kon loolu tey su ma gisee am ku génn si ay affaire de 50 000 laa jox Kali, dama ko koy seedeel fii. Te li may seede man xam naa, Kali xam na. Kon bu doon xaalis képp képp moo tax kon Kali waxatuñ ko. Keroog taal na live koo xam ni milliardaire la te defu ko, ndax ci dëgg lay dox. Kon dama koy encouragé ni ko Kali fi nga jàpp foofu la. Ñun ñi nga xam ni amaana Sénégal ñu bari dañuy seetaan te kenn xamee wuñu lu ñàkk fayda ak lu ñàkkul ful la, ñun dañ lay topp ndax xam nañ ban genre nga, moo tax ñu lay topp. Amaana bu ñu toogee ci live ba 4 heures du matin di la seetaan, daam loo ñu wan moo tax ñu lay seetaan, parce que TikTok bi influenceurs yu mag yi fi nekk ñëpp man samay xarit lañ, ñëpp ku ma ci woo di ma jël samay xarit lañ. Mais temps may def sa live du ma ko def ci temps benn live, wax dëgg Yàlla. Loolu laa ne woon dama koy seede ci live bi rek wàccaat wàllum sëriñ bi ku jigéen kuy moom. Sénégal yor nañ seeni bët, ñu ngi seetaan, ñu ngi dégg, parce que xam nañ kuy wax dëgg doo dem di wër ci ay live. Ku nekk ci dëgg moom jàpp naa ni nga am ak jigéen problème, comme jigéen ku jigéen li mu expliqué fii vocal yëpp, doo dem di wër ci ay live di yéeg di wax jëm suba, da ngay xam ni yaa nekk ci dëgg, toog jàpp ca dëgg. Loolu laa amoon loo xam ni Kali dama ne woon naa ko gën a leeralaat ñoo xam ne yaay kan rek. Waaw, nga jël ñeneen ñi ñu ngi suuf di déglu quoi. Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf frère. Soxna si laa nekkoon di waxal nii sax, xam naa ma bàyyi ko mu wax dernière kàddu mi rek, mu am lu mu leen remercier ak yooyu, comme ça après mu joxe numéro Wave am nag. Ku nekk diaspora ak foo mënti nekk, 5000 ak 1000 francs, 2000 ak lu ko waay yéene rek, ngeen dimbali ko te Yàlla tax. Man moom dinaa ko may léegi 10,000, mooy day nuroo 10,000 ma waa ji joxoon sax ma joxaat ko ko. Waaw. Soxna si, ñëpp a ngi lay déglu, loo bëggoon dolli?
Waaw Kaliphone, man moom wax dëgg fa neex Yàlla, dégg naa leen ñëpp ñëpp ñëpp. Man dama leen di remercier parce que awma lu ma wax vraiment pour l'instant. Wax ji dañ ma koy baal parce que mënuma wax à 100% pour l'instant. Mënuma wax fu mu toll nii, bëgguma yëngalaat sama xol te bëgguma traumatiser wu waat. Mais kàddu yi ma fi jot a dégg yëpp rafet na, maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp. Yàlla baax na, de toute façon Yàlla mi nga xamante ne moo fi nekkal ñëpp, bàyyi naa ko sama lépp. Yàlla rek moo xam te Yàlla dina ma àtte ak ñoom. Ñu ci waaye ñeneen ñiy wax nag wax ju rafet ak lépp tamit, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Kontaan naa vraiment, mënuma wax te da ngeen ma koy jéggal lu ma wax peut-être pour na
Xam nañ ne da nga feebar, amul problème. Léegi joxel sa numéro Wave. Am na ñoo xam ne moom lu mu dee dee dinañ yëkkati dara may la te Yàlla tax. Man moom xam naa ne dama koy commencé, man dinaa leen ne léegi 10,000 en direct. Lan la numéro bi?
Man numéro bi may waxee ak yow laa am, benn numéro la muy 77 301 88 15.
Xaaral, xaaral.
Merci beaucoup, xam naa moom da ngeen ma koy jéggal ba beneen.
Xaaral, xaaral. 77 301 bi mooy Fatou Camara bee si nekk.
Waaw.
Waaw, xoolal foofu ndax 50 000 ñëw na.
Non, non, merci beaucoup.
Ñëw na. Waaw, léegi xaaral, léegi répété waatal numéro bi. Sénégalais yi nekk di bind, gars yi bind leen numéro bi: 77
301 88 15.
301 88 15, Fatou Camara. Pour yéen ñi nekk si diaspora bi di laaj numéro mu nekk France, Amérique, Angleterre, fu ngeen mënti doon. Dafa feebar ba mu ngi si sori na, te waa ji doomu xaraam bi ko waroon jàppale, jàppale wu ko. Donc yéen lañ ci yaakaar, 10 euro, 10 dollars ak 15 dollars ak 20 dollars ak lu waay am nga yónnee ko ko. Même boo nekkee Sénégal gam 500 francs yónnee na ko. Jigéen wérut la, liggéeyul, doomu xaj gi moo ko teg musiba bi mu nekkee yépp. Suba dinañ taalaat live. Moom si boppam mu ngi may wax léegi am na xale bu jigéen boo xam ne defoon na ko lu mel nii. Xale bu jigéen boobu woo na ko di ko ko wax.
Naan kii de li mu la def defoon na ma ko man mii, foo nekk ma ñëw sa kër. Ñëpp a ngi amay retour, dinañu toj cottu ndeem, katt ndeem ba mu xam ne doo banti. Di dem si ay live Adamo di naan da ngay dëggal sa bopp. Tey gàcce la waroon rey sa mbokk yi, waruñu la woon dégg. Tey ngay dem di duufali bëñ, di duul, di jaay affaire. Gars yi, numéro bi commentaire leen ko s'il vous plaît, ma épinglé ko. Merci, ok, merci. Fatou Camara bi mu ngi noonu.
Merci, maa ngi lay remercier vraiment.
Ok Fatou, jërëjëf, nga noppale ko jàmm.
Jàmm Yàlla na Yàlla fay.
Suba dinañ déggante incha allah. Incha allah, incha allah, jërëjëf, merci, jaajëf.
Ok, merci beaucoup.
Sama gars yi, jàppale leen ko rek ngir Yàlla ak yonent bi. Elle est malade, gravement malade même. Te jigéen bu tollee fii day soxla dem hôpital, day soxla jënd leneen ak leneen, du dëgg na? Waaye ku nekk rek yëkkati lu ko Yàlla jox rek dimbali ko. Fatou Camara, 77 301 88 15. Weer bi sori na, xam nañu loolu, mais 5000 francs sax bu leen ko xeeb, yéen ñi nekk diaspora. 10 dollars, 10 euros, 5 dollars, 3500, loolu yëpp bu ko dajalee, man yónnee naa 10,000. Bu ñu dajalee mën na am 100 000 wala 150 000. Buy dem suba hôpital mën na si jël taxi. Merci, 50 euros, jërëjëf. Boy Sow nee na 50 euros, jërëjëf. Ñii di yónnee dinañ ko yónnee incha allah. Xam naa moo ko wooyee si kanam dina mën waa am na ñu ko yónnee, te lu mu dee mën na am benn 100 000, xam naa dina ko ëpp, mais exemple laa joxe. Bu ko defee mu teg ko ci wetam, mu bañ a yaakaar si doomu sarab ndem bi dara. Bu ko defee ñu xool yenn jigéen ñu ko jàppale, mu dem police tamit, mu porte ko plainte, kii ñu convoqué ko police, mu jël ko waat en charge par la force, doole mbaam. Garab boobu bu mu mënti jënd na jóge si poosu doomu xaj gii. Looloy dëgg. Yu mel nii waruñu ko bàyyi muy am terre à terre, terre à terre, terre à terre. Sénégal boo yëpp jommi. À partir de suba xale yi jigéen ñu bari dinañu génn wax, ça c'est sûr. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Saliou, jërëjëf yéen ñi may 50 euros, Saliou Thioub 50 euros, 20 euros, jërë ngeen jëf. CFA, jërë ngeen jëf. Ah, numéro bi mu ngi noonu, 77 301 88 15. Weer bi sori na, on comprend, weer bi sori na. 50 dollars, jërë ngeen jëf. Weer bi sori na, yéen ñi nekk diaspora, Fatou Camara ngeen di def, 77 301 88 15. Lu waaye am rek te Yàlla tax ngeen dimbali ko. 10 000 francs, jërëjëf, ndeysaan, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Fatma Lo CFA 10 euros, jërëjëf, macha allah, 10 euros junni ak lu teg la, jërëjëf, merci. 5000 francs, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. 5000, merci, jërë ngeen jëf. Bu leen xeeb dara, weer bi sori na, mais bu si ñëpp jàppee rek incha allah, fi mu toog li mu meroon yëpp Yàlla mën na ko suturaal, Yàlla dimbali ko. Soxla na li mu war a jënd, jigéen wérut la. Ah, jërëjëf, 1000 francs, jërëjëf, kontaan nañu. 10 000, jërë ngeen jëf. Bu kali 20 000, jërëjëf. 2000, jërë ngeen jëf. 1000 francs, jërë ngeen jëf. Lépp lu ngeen yónnee rek Yàlla leen ko Yàlla fay. 7000 francs, jërëjëf. 10 euros, jërëjëf Moustapha, 10 euros, jërë ngeen jëf. 5000, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Yàlla fay seen xol yéen ñëpp. Jigéen la, dafa nekk si jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy doomu xaj gi moo ko trompé. 20 euros, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. 50 dollars, jërë ngeen jëf. 2000 francs, jërë ngeen jëf. 2000 francs, jërëjëf. 50 euros, jërë ngeen jëf. 50 dollars, jërë ngeen jëf. 15 000 francs, jërëjëf Khadijatou, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. 500, jërëjëf. Ku am téeméeri dërëm bul xeeb. 500 francs, 1000 francs, 2000 francs, 300 francs, bu kenn xeeb, sànni leen seen Wave rek te Yàlla tax. Numéro bi bindaat leen ko sama gars yi, jërë ngeen jëf, merci. Numéro bi moom la ñu épinglé noonu, mooy le 77 301 88 15, 77 301 88 15, 77 301 88 15. Dafa nekk ci naqar, dafa nekk ci coono, te jigéen wérut la, nekkul ku doon taxawaalu ba yaa ma gën a xam. Dafa toog fu mu toog, gis nit, yaakaar ne nit ki nitu Yàlla la, mu ñëw daal di koy ñaan si, mu présenté koy waajuram, ñu maye ko takk, mu dem tëddi jël ci biir ku góor ki dem abandonné ko depuis boobu ba léegi. Waaw, lii nag mooy cas bi nag, doy na waar, yéeme na. Waaw, góor dëgg, gentleman du def lii. Gentleman boo biiralee jigéen da ngay assumer. Biiral daw responsabilité yëfu doomu xaraam la, wax dëgg fa Yàlla. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Fatou Camara la sama gars yi, jërë ngeen jëf. Fatou Camara, yéen ñi nekk si diaspora bi. Salixaat 2000, jërë ngeen jëf, merci, macha allah. Yal na Yàlla yombal lépp, jërë ngeen jëf. Saalum Saalum yi, lu ñu leen xamale woon mooy fulla ak fayda ak jom, mais doomu xaj gi yàq na deru Saalum Saalum yi. Saalum Saalum yépp ñu ngi ci biir dëkk bi di liggéey.
Ñii ñu ngi ubbi ay magasin téléphone di jaay, ñii ñu ngi dawali taxi, ñii ñu ngi dawali camion, ñii ñu ngi tabaxi étage. Mais moom doomu xaj gi escroc la, di taxawaalu, di ñor, di naan sëriñ la, sëriñ la, sëriñ, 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 doo cottu ndeem. Lii yëfu doomu xaraam la. 100 dollars, jërë ngeen jëf. Yi lii yëf doomu xaraam la. 200 euros, c'est fait, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. 50 dollars, jërë ngeen jëf. 20 dollars, jërë ngeen jëf. Macha Allah, waa Amérique, maa ngi kontaan si yéen, borom dollars yi, jërë ngeen jëf. Tur bee ngi noonu, Fatou Camara la. Bu leen lii bi laajee tur bi, Fatou Camara, 20 dollars, jërëjëf. Awa Ndiaye Amérique, kontaan nañu, jërë ngeen jëf. Yàlla Yàlla fay leen seen xol yéen ñëpp. 50 dollars, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Kéemaan doomu xaj gee ngi nii, keroog làmb lañ ko tuddee, muy jaay galaya bi, di joxe enveloppe, di joxe ay 150 000, 200 000. Jamono jooju yaa ngi biiral sa soxna, nga abandonné ko. Yaay góor bu toj cocootu ndey, yow yaay doomu xaraam dëgg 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 dëgg. Yaay mbaam, billahi, yaay doomu xaraam. Attends, ma xool. On compte par des droits d'auteur dans votre ok. Njobo, ba may teg son wu Facetiti bi, danga ko defaale si YouTube bi la, droit d'auteur bi. Bu may teg son, bul teg si kii bi boobu, maa ngi ubbi, waroo koon teg. Loolu lañ ma yónnee nii YouTube, que son wu Titi bi dafa am droit d'auteur. Bon, amul signalement dara si YouTube bi, mais mu ngi noonu, loolu lañ ma envoyé. Son wu Titi bi daa am droit d'auteur, mooy fase bi. Donc bu may live, bu ma tegee son, bu leen teggugum si YouTube bi. YouTube day bañ yenn son yi. Ok, donc la famille, ñu continuer s'il vous plaît. Fatou Camara la ñuy jàppale te Yàlla tax. Mooy Fatou Camara mi nga xam ne saay-saay Kéemaan mi moo ko kii, nu mu tuddati, def naka su dul noonu. Ok, mu ngi noonu. Donc jàppaleen si te Yàlla tax. Suba incha Allah dina am yeneen victime mu Kéemaan, dinañ leen andile ay audio ak ay preuve. Ma ñëw taf ndeyam fii, teg yeneen victime, ñu ñëw fii, ñu toj cottu ndeyam. Kéemaan dootul jarat dara biir Sénégal. Fu mu demati Sénégal, ñëpp xam ne doomu xaj la. Bu xamoon li mu def tey du ko def sax. Mais wax mu naan day porte plainte. Kan ngay porte plainte? Kii ëmb ba 8 mois, moom ngay porte plainte? Loo koy porte plainte? Non, kii dafa yabaate, da nga yabaate. Yow nga triande fi jigéen keroog, pareeguñu, nga ñëw di abandonné jigéen. Saay gaay, lii buñ koy def Sénégal, góor yi di daw responsabilité, léegi ñu bàyyi daw responsabilité. Billaay wallaay wa taalaay. Kii nee na sama àq moo ko dal. Cheikh Wade, Cheikh Wade, yow yaa wax moom, yow la dóor 700 euros yi, xaw ma yow la. Gars yi, continué leen tapoter. Ah, Sénégal si xol, jërëjëf waaye jërëjëf. Yow moom naka jekk, ndeysaan, tegu ma la ko sax. Yow moom naka jekk, yow moom lu ma woote yaa ngi si, ndeysaan. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Mina Diouf, salut. CF, jërë ngeen jëf. Xaaral ma xool ko Wave bi fu mu toll, mbaa amuloon Wave bi plafonné sax. Xaaral ma woo ko rek mu capturé, xool bu dee am na sax ba 200 000 ak yooyu sax, Yàlla baax na. Après ñu ñëw ñu wàcc. Ouais. Sénégal ci xol, jërëjëf, macha Allah. Yàgg ngaa def lii, Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Yàgg ngaa def lii, macha Allah. Kontaan naa, kontaan naa bu baax si li nga yónnee siste bi. Yàlla na Yàlla fay sa xol. Jërëjëf waa Amérique.
Waa Amérique kontaan naa si yéen, waa France kontaan naa si yéen, waa Angleterre kontaan naa si yéen, sama followers yi ndeysaan. Guddi na, il est 4 heures et quelques du matin, vous êtes 5000 et quelques personnes toog fii di jàppale nit koo xam ne dafa nekk si jafe-jafe. Jaamu leen si Yàlla, jaamu leen si Yàlla, jaamu leen si Yàlla. Yéen a ngi bitim réew, Yàlla mu ngi leen di ubbil as tuut. Xool leen nit ku nekk si jafe-jafe as tuut, ngeen dimbali ko, Yàlla fay leen. Jaamu leen si Yàlla, Yàlla sunu borom moo leen di fay. Ku xool sa Wave gis fa 50 000, jëlal, même bu dee 2000 francs nga yónnee, sarax la rek, parce que parfois nga fël ci France doo xam koo sarax, parfois nga dem Amérique doo am koo sarax. Maye la rek, loo joxe Yàlla sunu borom da lay dimbaliwaat. Jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf yéen ñi joxe yépp, Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Jërëjëf, jërëjëf, $100 Muxa borom Canada daa mel ni. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen Yàlla defaral jàmm, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla kàttanal, Yàlla na leen Yàlla aar. Lii nii rek, si yu mel nii rek, Yàlla sunu borom dalay taxaw. Jarul sax di naan sëñ bi sang ma butéel ak defal nii, defal nii, génneel sarax di may rek mu fànqal la. Waaw, dimbali leen rek, dimbali leen rek te Yàlla tax. Waaw, dimbali leen jaamu Yàlla yi rek te Yàlla tax. Kii dafa soxla ndimbal, traumatisé wu na, doomu xaj yi di ko woo di ko jaay affaire, doomu xaraam bi dem fay ay aadamoo ay yeneen nit ñuy mooy loolu. À partir de tey moom yaakaar naa ni bépp jigéen bu nekk Sénégal, bu la keemaan bi ñëwee ne kaay nga liggéeyal ma, di nga ko ne yow duma la liggéeyal. Am leen fulla, am leen fayda, am leen fulla, am leen fayda, ngeen sotal seen moromu jigéen, parce que ki mu doon liggéeyal la def nii. Gel bi da doon liggéey si moom théâtre, mu doxaan ko, takku ko, toroxal ko. Képp ku mu ñëwati si moom ne ko ñëwal nga liggéey ci man, ne ko duma liggéey si yow. Am na gel yi ma bind sànq ne heureusement ba Kéemaan mos na ma contact pour ma liggéey ko, ma bañ. Jërë ngeen jëf si yéen ñooñu, am ngeen fulla, am ngeen fayda. Waaw kay, am ngeen fulla, am ngeen fayda. Suba ak jàmm bu neexee Yàlla, bu ma yeewoo xam naa ni dinaa gis audio yu bëri ak ay message yu bëri ak ay preuve yu bëri. Suba ma ñëw téygal ndeyam fii ñëpp. Ah ouais, là si xaw ma lan sonn, excusez-moi, man ko dama sonn tey suba. Gis ngeen ne ma tëdd presque 7 heures suba, prier waat génnaat, mais bon, mu ngi noonu. Wala ma teg yenn audio yi nga xam ne femme bi depuis keroog Kéemaan bu doon dama koy
Power on. Bluetooth mode.
Ma ne ko Kéemaan bu doon dama koy chantage, depuis keroog laa koy woo ne ko yor naa say dossier, fayal, waaye woowu ma ko. Démb laa koy doog a woo, muy duul.
Connected.
Kii daf ma des a xam. Gars yi, ñu patienté tuuti, ma déglu kii tuuti, après ma ñëw tegal leen quelques audio yoo xam ne déggagu leen ko. Gis ngeen yii yëpp Kéemaan doomu xaj gi la woon. Photo yi fàtte naa man, yii yëpp yor naa ko. La ilaha illallah, gis nga de,